Bokhol Info tey ñoo ngi fii ci case des tout-petits ngir fas yéene dégtal benn cérémonie bu fi am, mu di fin d'année case bi. Fin d'année case bi ren nag ñu ngi ko def samedi mu yemook le 18 juin 2022. Ren nag ñu ndeyale ko ku ñuy wax Awa Djigo, di soxna ci docteur Mbaye Thiam. Ren waa jardin yi ne duñ ko ndeyale kenn ku dul Awa Gueye Djigo, kooku nga xam ni lépp mi ngi ci biir dëkk bi, lépp lu baax, lépp luy teraanga mi ngi koy def ci biir commune Bokhol, di ko def ci biir Bokhol. Moo tax ren case bi jël fin d'année bi jagleel ko. Mu nekk nag cérémonie boo xam ne lépp lu ci xew rek Bokhol Info daañu leen ko jox bu ci kanamee, incha Allah.
Grand, da ngeen toog. Grand, dem leen toog. Kay ñëwal. Sama yaay ñëwal. Ah, sa musóor gi rafet na de. Yow ku la musóor? Kan moo la musóor? Sa yaay nu mu tudd? Anta Diaw. Ah, Anta. Ah, Aminata Diaw. Ah, Aminata Diaw. Rouge baax na. Aw taxawal na. Ku la ñëwal robe, ku la ñëwal robe bi, ku la ko ñëwal? Sa turandoo. Ah, sa turandoo. Ku la jëndal robe bi?
Li ma ñàkk million bu la lewul gënul dërëm bi ma ñàkk.
Kay.
Yow wiiri wiiri jaari ngaari, yaa ngi dem te yaa ngi dellu si. Man di la ayo ayo nene, di la nene nene tuuti, doorante dàkkante mel ni xale. Yaay sama tool maay sa jéeri, maa lay tël di tël tël, doon sa seytaane di la jommal, ba ca kaw wàcc la ci suuf. Danga doon lamb daj, danga doon seet gis nga, e man la, affaire bi man la, danga doon lamb daj, may sa nga xam nga gis nga, e man la, bi man la, dal nga ci, dal nga ci yow.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, nuyu nañ leen yéen ñëpp, ku ci nekk turam ak santam. Ñoo ngi ñaan Yàlla lii ñu sumb ren di ko doon ko sumb at yi yëpp, yal nañu Yàlla may fekkee déwén yu baree bare bare. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ñu mën réussir, réussir bu baax, te lépp lu ñu réussir lu nekk, bëgg nañu xale yu ndaw yi tamit def ko. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla, ñoom tam ñii fu ñu bëgg egg, yal na leen fa Yàlla eggale. Ñoo ngi ñaanal seen waajur yi tamit, ndax bu leen neexoon tamit mën nañu ni kaas ba lii, kaas ba laa, te bis bu ne nga dégg ko, mais am na parents yoo xam ne ñoom jàppuñu dara. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla nag, ñu fekkee ko niñ ko fekkee ren, ñu fekkee ko déwén yu baree bare. Nuyu nañ leen, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Léegi nag dañu bëggoon ngeen déglu nag, wàññi tuuti seen wax, ñi ngeen déglu seen doom yi, ñu mën a chanter, ngeen déglu seen xale yi wax noonu la.
Tata, ça va bien, merci. Et vous? Ils se portent bien. Bàkku réew mi, yëngal leen kora yi te doo ci sabar yi. Gaynde Njaay yuuxu na, borom àll tam na, tam na tabu jàmbaar, leeral sunu lëndëm, sunu naqar dem na, sunu yaakaar ñëw na, wante na su ngeen demee wetul yàqal bina jo àndandoo walet ne ñun benn rek nañu, Sénégal lañu am, mag ñee, ndaw ñi, góor ñee, jigéen ñi, ñun deenu gënal, deenu gënal gàcce. Yaay booy ñaanal ma, baay booy ñaanal ma, tekki ba teral la. Yaay booy ñaanal ma, juróom-ñeenti weer ci sa bi te ba xaw la gaañ. Yaay booy ñaanal ma ba ma tekki ba teral la. Oto bu rafet fayul yaay, kër bu rafet fayul yaay, paas Makka fayul yaay, xaalis bu bari fayul yaay. Yaay daa Yàlla rek moo ma ko mën a fayal. Yaay daa Yàlla rek moo ma ko mën a fayal. Une bouche pour manger, parler et chanter, deux oreilles pour écouter et entendre, deux yeux pour voir, pour regarder, et un cœur tendre pour beaucoup aimer. Et les membres Mon corps, je l'entretien, le bio et le papier. Bu muy tax ñuy wax lii na jar na sóoraale. Ah suba, eh suba, suba Yàlla la, waaye jar na sóoraale. Ah suba, eh suba, suba, suba Yàlla la, waaye jar na sóoraale. Je suis sage, je suis sage, à ma place, à ma place. Les mains sur la table, les mains sur la table. Je ne bouge plus, je ne bouge plus. Man dama yaru, man dama yaru. Toog fi ma toog, toog fi ma toog. Loxo yi ci taabal bi, loxo yi ci taabal bi. Man duma yëngatu, man duma yëngatu, man duma yëngatu. Bonjour lundi, comment va mardi? Très bien mercredi. Et toi jeudi, tu diras à vendredi que je viendrai de la fête du samedi. Et je partirai dimanche. Chérie est allée au marché. Elle portait sur sa tête comme dans un panier. Les pommes faisaient douli doula, douli doula. Trois pas en avant, trois pas en arrière, trois pas de côté, trois pas de l'autre côté. Sur sa tête, dit comme dans un panier.
Ngeen tàcc. Billaay yow Laura jël
Waaw, waaw.
Ok.
Dénk ñu ko, ñu nekk président comité de gestion, ñu ànd ak jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii di jàngal xale yi, ak Ndaak mi nga xam ne moom moo nekk fii également, nekk yaayu xale yi. 2010 ak léegi ñu ànd, at mu jot ñu amal lii nga xam ni moom mooy fête boo xam dañ koy defal xale yi bu ñu demee ba année bi di jeex. Mu nekk loo xam te lu am solo la, macha Allah. Waaye ren mu nekk loo xam ne tombe moo waral ay gaaf. Serigne Diallo mii dañ koy jaajëfal bu baax, ndax case bi defe naa man bu ma nekkee président comité de gestion, moom dafa ñëw jaali koy yenu téye ko di si dox lépp lu mu mën ak lu mu mënul. Ba ren jii boo leen gisee bis bi mu taaru nii, moom moo si dox ay jéego ba wutal ñu koo xamante ni moom loolu ñu tuddee bis bi, te ñun sax yi sant ñu ko, yëguñu ko, waaye moom moo bëgg lu jëmale case bi kanam. Mu dox wax ba daal di dem waxtaan ak koo xam ne nitam la, Yàlla moo leen boole, di Awa Gaye Djigo, di doomaanu Bokhol, di def lu nekk ci Bokhol. Mu ni moom nekk na yaayu xale yi ci bis bi nga xam ne moom mooy seen bisu feet.
Donc loolu moo waral tey ñu gis ni boobaak léegi ñoo ngi bëggoon sax sànni ay kàddu, waaye ñu ni woon nañu xaar ba moom mu ñëw wala ñi nga xam ne ñoom la fi yebal ñu ñëw. Donc kàddu ñu yëkkati ñu door koy yëkkati. Donc mooy délégation bi ngeen gis mu dugg si di Oumou Fall Djigo jiite ko, ànd si vraiment ak ay mbokkam ak ay am di jàmm ki nga xamante ni moom mooy Awa Gaye Djigo, ñëw teewal ko fii ci bërëb bi. Donc xale yi nag li ñuy doon doon ay tuut tànk, ñoom ñoo nekk li nga xam ne mooy yaakaaru ëllëg. Donc ci biir xale yi tey ay futur Awa Gaye Djigo ngi si, ay futur docteur Thiam nga si, ay futur monsieur le maire nga si, ay futur ministre, ay futur président de la République yépp ngi ci xale yi. Moo tax lépp loo nit def si ñoom rek, xamal ni sànni woo sa alal, da nga koo def ngir lu jëmale suñu Sénégal gi kanam, rawatina ak suñu Bokhol gi, ndax soxla nañ ko. Donc kaddu yi ma ci yëkkati ay kaddu xëy na dalal ñi nga xamante ni ñooy délégation bi nga xam ne ñoo fi représenté marraine bi, waaye aussi dalal ñi nga xam ne ñooy yaayu xale yi te ñëw teew si fii tey. Waaye rek di xamal ni yaayu xale yi amel nañ leen ngërëm loo xam ne amul fu mu yam, ndax case bii bu fekkente ni bu mu fi sampoo ak léegi mi ngi gën di yokk, ay tànku kanam rek lay am, amul ay tànku ginnaaw. Yaay yi ñoom ñoo si jàpp. Donc lépp loo xamante ni case bi soxla na ko te mu war a jógee ci waajur yi, dara tardewul. Lépp loo xamante ni ñoo ngi koy def, ñoo ngi koy def ba tax xale yi man fii nekk, ñu di leen toppatoo ci lépp, di seen lekk, di seen njàng, di seen set, ba buñ fi ju ñëwee, bu ñu delluwaatee seen kër, seen parents yi vraiment duñu am ci ñoom dara lu leen naqadi. Waaye loolu suñ ko amee ci biir case bi nii, taxawaayu jàngalekat yi fi nekk la, te Nabu mi nekk directrice bi, waaye aussi taxawaayu Ndaak mi nga xamante ni moom mooy yaayu xale yi, yor seen wàllu lekk, yor seen wàllu set. Mais vraiment Ndaak tey moom dañuy wax ni mention spéciale, duñu noppi mukk di ko wax, fu ñu toll dañ koy wax. Saa su ne heure boo ñëwee si case bi fi nga koy fekk, même bu école jàngul sax day xëy si bale case bu mu set doogaam ñibbi këram. Yaakaar naa am nañu ay gan yu fi ñëw ba tàyyi, bu ñu ñëwee li ñuy njëkk remarqué si case bi mooy set. Ba temps yii si mujj, délégation bi nga xam ne inspecteur moom moo fi ñëw, bu mu ñëwee lu mu njëkk remarqué si case bi mooy dafa set. Am nañu ay étudiants yu jógee ba Ndakaaru doon def stage, ñu yebal leen ci ay cases yu bëri yi nga xam ne ñoo nekk ci département de Dagana wala ci région de Saint-Louis. Bu ñu ñëwee si case Bokhol, li ñu fi njëkk remarqué mooy dafa set, dafa am organisation. Te loolu su amee, Ndaak mii moom moo ko waral, waaye ànd si ak ki nga xam ne mooy directrice am. Ñoo ngi koy jaajëfal bu baax, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla fay. Te nga xam ne lii nga xam ne moo ngi koy def ci case bi, defe naa defu ko ngir ay koppar, defu ko ngir tur, defu ko ngir ñun toog bi ñu toog fii di ko wax, mais dafa nekk loo xam ne bëgg-bëggam la luy yàgg. Yaakaar naa boobu Bokhol amaguñu woon case des tout petits. Gisoon nañu ñun ba ñu nekkee xale, Ndaak nekkoon fii moom ak tante Maram Gueye, ñoom ñu daan tàggat fii ay xale ci wàllu jardin d'enfants. Boobu lañ ko daan wax. Booba ak léegi la jël affaire boobu bëgg ko ci xolam, ba tax case bi bu mu ñëwee, buñ ko si woowee daf ci sawarte. Booba ak léegi vraiment at mu nekk nag mu ni ma: "Pape, man sonn naa, dama bëgg ngeen wut keneen." Waaye ñun ñoo ni ko: "Ndaak, dañoo ànd ak yow ba nga jël bant di sukkootu di raam, ñu xam ni mënatoo, waaye mënaguñ la bàyyi léegi." Kon yaakaar naa ni Ndaak, yow vraiment mention spéciale, Yàlla bu la cat dog. Waaye vraiment di wax ni rek bu ñu gërëmee ñi nga xam ne ñooy parents d'élèves yi, gërëm ñi nga xam ne ñoo nekk ci école bi, gërëm ki nga xam ne mooy marraine bi, faaw ñu gërëm suñu ay partenaires yoo xam ne ñun ak ñoom ñoo ànd ci case bi. Te bare na loo xamante ni bu taxee bu ñu fekkente ni case bi dem na ba toll fii, ñoom la, muy Compte-Part, di ay partenaires yoo xamante ni ñun leen gën a ràññee li nga xam ne ñoo ngi koy def ci école yi, muy cantine scolaire, togg yi ñu toggal xale yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu koy jox. Ki nga xam ne mooy Ahmed Diène Kane, moom moo nekk seen représentant, mi ngi nii ñëw na teew si fekkee si li nga xam ne mooy bis bi. Di wax ni kan ñu ngi lay jaajëfal bu baax, yow mi nga xam ne yaa fi représenté Compte-Part, di jaajëfal vraiment partenaires yooyu nga xam ne ñooy Compte-Part, di la yóbbante ci ñoom suñu ngërëm, suñu vraiment mbégte, lépp loo xamante ni vraiment ñoom ñu ngi koy defal ci case bi, gis nañu njëriñ li. Liñ ci gën a mën a tudd du nekkul rek di cantine scolaire kese, mais salle bi nga xam ne moom ngeen gis mu taxaw ak toilette yi ngeen gis mu taxaw fii, Compte-Part ñoom ñoo ñu ko tabaxal di ay millions yu baree bare. Fekk na si booba temps xëy na maire yi ñoom ñoo ngi amoon yéene tabax, bu ñu ñëwee fekk waa Compte-Part tabaxal ñu, ñoom ñoo jëw def li nga xam ne mooy mur de clôture. Kon Khalil Diaw, ñoo ngi lay jaajëfal yow ak maire mi nga xam ne vraiment waaw xam nañ ni représenté woo fi maire, donc sa doom nga fi ñëw teewal. Yombul nag gis, yaakaar naa xale yi fi ñëw yëpp seen yaay la ñu àndal, mais xale bu ñëw ànd ak papam si moom lañ ko gisee. Kon Khalil, loolu vraiment yow itam mention spéciale. Ah voilà, kon monsieur Ndiong Ousseynou, merci. DJ, pardon, s'il vous plaît. Voilà, donc ñu ngi may wax ne Ousseynou Ndiong moom itam saa su ne suñu wootee moom la ñuy gis vraiment, moom it mu daal di ànd ak xale yi ñëw. Kon loolu vraiment lu am solo la, te loolu itam vraiment mën nañ ko seede si Ousseynou Ndiong. École 1 bu Bokhol, saa yu ñu wootee moom mooy ñëw.
Suñ dee laajte ay cotisation, day ñëw cotiser ba pare, yëkkatiwaat xaalis bu bari ni leen maa ko def sama participation, def na ko, defati ko. Loolu kon ñu ngi koy vraiment waaw, te nee nañ ma def na ko si case bi. Saa yi ñu laaj xaalis, day joxeel doom ba pare, yëkkati neen lii maa ko def sama participation. Bu fekkoon bokk bokk yëpp def ni moom, vraiment dëkk bi dina jëm ci kanam, macha Allah. Ousseynou, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Kan ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal Compte-Part bu baax a baax, waaye di jaajëfal waa mairie ñoom itam. Clôture bi, ndax bu ñu ko bàyyee woon nii, nga xam ne saretu mbaam pël yi fii la ñoo jaar ci digg école bi, di dem di root di wàññeeku, comme niñ koy defee fii si julleekaayu it bi. Nit ñi di julli it, saretu mbaam yi di jaar ci seen kaw, ba gis ngeen tey ñu ngi jël bordek ak ay pneu. Kon defe naa ki nga xam ne moom moo la defal mur bi ba sécuriser la sa njaboot, je crois que kon kooku bàyyi na la xel. Te xam naa ne xëy na peut-être li ñuy wax kuy raam di la jéem a boot, su jógee taxaw daf lay tingoom. Kon ñu lay ñaanal, yal na leen Yàlla may doole goo xam ne da ngeen mën tabax case bi ba mu am salle yu doy, vraiment am jëmtukaay yu doy. Waaye chaque année itam, fourniture scolaire yi nga xam ne mairie daf koy jox jëmale ko ci école élémentaire yi, dafay yëkkati également li nga xam ne moom la si case bi yelloo, mu indi jox leen ko, mu nekk loo xam ne ndimbal lu am solo la. Kon defe naa mënuñu toog te duñu wax loolu. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Defe naa su fekkente ni rek amul dara lu ma fàtte, madame, dañuy daal di jox kàddu kan mi fi teewal Compte-Part, moom itam mu sànni ci ay kàddu. Suñ si jógee, ki nga xamante ni mooy marraine bi teewal fii, voilà, Oumou Fall Djigo. Maa ngi koy wax léegi ni que ñëw nga, mais boo ñëwee ay français ngay làkk, ndax fii case bi xale yi ay français lañ fiy làkk. Xaw ma nag da ngaa démerdé wa làkk ay tubaab, ndax jàng nga ba C2 defe naa, mais mënoo woon bind sa tur ba ngay bàyyi école. Kon dañuy jox kan kàddu gi, bismillah.
Mbooloo mi, bon, man la Ahmadou Diène Kane, di facilitateur Contreparts International, muy ONG américaine bi nga xam ne day intervenir ci 270 écoles élémentaires yi ak préscolaires yi nga xam ne ñu ngi ci zone de Dagana, Saint-Louis ak Pété ak Podor. Donc man li may njëkk a wax rek mooy déjà damay remercier la directrice de l'école, Seynabou Gaye. Maa ngi koy remercier bu baax, di remercier Tata Ndak mi nga xam ne moom mooy yaay xale yi. Vraiment moom def na liggéey bu mucc ayib ci école bi. Vraiment moom taxawaayam moom gis nañ ko ci cantine bi, gis nañ ko ci école bi. Di remercier aussi le président CGE, Pape Alassane Dia. Vraiment dafa nekk un homme très engagé, koo xam ne vraiment lépp lu mu war a def ci cantine mi ngi koy def, même bu fi nekkul sax, taxawaayam ci cantine bi gis nañ ko. Vraiment ñu ngi koy remercier, di ko féliciter, di ko ñaanal Yàlla aussi, lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Donc di remercier aussi parents d'élèves yi. Vraiment les femmes là, elles ont fait une vraiment seen mobilisation rafet na trop. Donc maa ngi koy rafetlu bu baax. Comme li mu wax rek, je crois que ñun Contreparts International dañ fi nekk pour dimbali école yi, li leen jox ñuy lekk. Ñun yemuñu rek ci jox dundu école yi ñuy lekk, mais boo gisee salle de classe bi ak toilette yi, waa Contreparts ñoo ko fi def. Te am na yeneen école yoo xam ne aussi tabaxal nañ leen ay salle de classe, tabaxal nañ leen ay latrines. Ba pare en même temps, chaque 6 mois day am campagne de déparasitage. Donc si wér-gu-yaramu xale yi aussi, chaque 6 mois Contreparts day am ay médicaments yoo xam ne daf koy dimbalee école bi. Gis nañu Contreparts aussi day former ay CGE, day former ay directeurs d'école, donc day former ay cuisinières yi nga xam ne dañuy toggal xale yi. Loolu yëpp Contreparts def nañ ko. Gis nañu aussi si wàllu agriculture bi aussi, Contreparts am na école yu bëri moom moo financé seen champ communautaire yi pour mu mën a appuyer cantine bi. Man donc li may wax rek mooy que ni parent d'élève bi nga xam ne am na xale bi nga xam ne mi ngi def 3 ans wala 4 ans, damay ñaan Yàlla bu école ubbee ngeen inscrire seen doom yi ñi ñëw jàng ci case des tout-petits bi, parce que case des tout-petits bi dafa am njariñ. Da ngeen foog ni ñu bëri dañuy foog ni case des tout-petits dañuy ñëw rek pour xale yi pour affaire tëgg ak fecc ak yooyu la. Non, non, xale yi fii dañ leen di jàngal xam-xam, dañ leen jàngal nu ñuy bindee, dañ leen di jàngal nu ñuy niwoo, dañ leen di jàngal nu ñuy comporté wee. Donc loolu yëpp ay jàng la yoo xam ne dañ koy def ci case des tout-petits yi. La preuve, boo demee ci école élémentaire yi, boo gisee xale yi nga xam ne dañoo jaar ci case bi ak xale yoo xam ne jaaruñu ci case bi, y a une différence nette de niveau, parce que niveau yi du benn. Parce que man dem naa école 1, gis naa xale yoo xam ne fii lañ jaaroon, mais boo demee école élémentaire, ñoom ñoo fa jël paie, parce que dafa am lu ñu leen jàngal, dafa am lu ñu dugal seen bopp, te loolu c'est très important. Donc li may ñaan rek mooy parents d'élèves nañu inscrire seen doom yi ñu ñëw ci case tout bi jàng. Léegi nag man damay wax ci affaire cantine scolaire bi, parce que cantine scolaire bi ñun ñoo yor affaire cantine bi, te cantine bi année bi incha Allah projet bi septembre 2022 la war a jeex. Te bu ñu demee Yéen, yéen a war a yore seen cantine bopp. Te cantine bi, boo leen ko yoree, parents d'élèves bi, il faut que ñuy cotiser di jàppale cantine pour ñu mën a toggal xale yi, parce que xale yi, bu ñu leen toggalul, apprentissage bi nga xam ni loolu la xale yi war a jàng, loolu duñ ko mën. Donc il faut ngeen participer, il faut ngeen def loxo ci cantine bi. Lépp li nga xam ni laaj nañ ko, muy ceeb, di diwlin, di dugub, lépp, bu leen xeeb dara, di suukar, di lépp, bu leen ko mënee dimbali cantine bi, ngeen dimbali ko cantine bi, parce que cantine dafa am solo. Parce que boo xoolee ci résultat scolaire yi, cantine scolaire bi daf ci contribuer. Donc damay ñaan Yàlla rek, damay ñaan Yàlla rek cantine bi, incha Allah, ñun bu ñu demee rek mu continuer. Ba pare, mention spéciale aussi à la directrice de l'école et à Tata Ndak. Vraiment sonn nañ trop ci cantine bi. Mais aussi Pape Alassane Dia aussi maa ngi koy remercier bu baax ci engagement am. Di remercier aussi la marraine bi nga xam ne aussi ñëw na fi, ñëw na teewaay, ñëw na teew ci cérémonie bi. Vraiment ñu ngi koy remercier bu baax. Donc balaa may kii kàddu bi, xaaral ma jox la marraine, comme ça mu jël parole, comme ça ñu kii.
Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di nuyu Tata Ndak ak Nabou, ña nga xam ne ñoom kenn amul seen fay. Di leen gërëm rek, di leen ñaanal, ndax man sama Ndey Kumba mais di jàngee fii, yaral nañ ma ko de, ndax Ndey Kumba dafa të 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 ga nga xam ne Tata Ndak mi moom ko jubbantil ba Ndey Kumba mën toog tey. Lu ma xam ak néew Ndey Kumba. May xamal yéen parents d'élèves yi nag, ñun ñi yaay suñu jàng sorewul. Ne bu doon suñu sago suñu jàng sore, waaye suñu jàng sorewul. Ngalawaay yaay yi, ni ngeen jàpp xale yi, dugal leen ci école yi ñu jàng, ndax njàng rek moo wóor. Ku jàngul doo liggéey. Ñun yaay yi de jànguñu de, ndax bu ñu dugaloon nangu ñu jàng. La papa ji di wax dëgg la, man mi CM2 laa yem, sama njàng sorewul. Moo tax la ma gis portable dem naa sama doom wan ma ko lu mu doon, xaw ma ko. Kon nag ni ñu góorgóorlu ci njàngu xale yi. Yéen yaay yi nag, góorgóorlu leen bu baax nag, góorlu leen ci njàngu xale yi. Njàng yi baax na de, te pépp parent ba nga xam ne am nga doom ci école ba, bu demee ba jàngi ba ay quelques mois, del dem di surveiller sa doom ndax mi ngi jàng wala jàngul. Ndax bari na sa xale yi nga xam ne du ñuy dem naan ñu ngi jàng te fekk jànguñu. Surtout collège ba laay waxal, que sa am njaboot dee fa dem di lay surveiller, ndax élèves yi maître duñu leen di dàq te duñu dem seen parents yi wax leen ni dàq nuñ leen. Duñuy dem di dugg kër Marème Mbengue wala dem fenn di foowi, te bu ñu ñëwee seen yaay yaakaar ne ñu ngay jàng te fekk jànguñu. Di leen contrôler seen doom yi bu baax a baax. Tata Ndogu nag ak Tata Ndaak, ñun amuñu seen fay, duñ leen di ñaanal rek. Awa Gueye Diogo nag mu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax, ndax lii mënoon ngeen xool keneen ngeen jox ko ko, waaye dañ ko xool, doyloon ko, safoo ko, faale ko. Moo tax mu ñëw nag ak lu mu xeeb si yéen rek di leen ko jox. Mu leen di gërëm bu baax a baax nag, sa kaw sa kanam.
Gueye Diogo, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla. Te lii bu réussir sax dañuy wax ne Lamine Diallo la, ndax Lamine moo ko dox ba mu egsi fii. Ñun woote rek lañ ci am ak wax. Lamine, ñoo ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla. Yow bañ la dalee gërëm sax du tey, ndax Lamine Diallo dañ koy woo programme boo xam ne ay 100 nga koy fay. Ñun joxuñu ko dara, suñ ko wooyee Lamine Diallo di ñëw, bàyyi li muy def yëpp ñëw. Lamine, loo dund doyul, loo dund doyul. Dama lay ñaanal Yàlla, li nga séenu Yàlla na ëpp sa njort. Ñoo ngi la koy ñaanal bu baax a baax. Wallaay Diallo jëri, bu la neexoon tamit am nga sa programme nga dem si. Bu loolu weesoo, maa ngi gërëm Um Fall mi nga xam ne moo fi taxawal marraine bi ak ñi mu àndal. Gërëm nañ leen, sant nañ leen, ndax Awa tamit mu am na xat-xat yu bare. Mënoon nañ ko ko wax sax mu ne am naa lii, am naa lee, mais def na le maximum. Ñu ngi koy gërëm di ko sant. Umu, ñoo ngi lay gërëm di la sant, di la gërëm ñi ak ñi nga àndal ñëpp. Gërëm nañ leen, sant nañ leen. Léegi nag bu loolu weesoo, ma gërëm madame la directrice, ndax su ma fi nekkaalee maa ak moom te dara jibul, nga xam ne ci moom la, ndax man nii rek laa ci am, lii rek laa ci am. Nabou, dama la wax ne la mënoon naa dem duggi ba ñëw, mu ne ma lan nga dugg, bis bu ne ma wax ko, ndax gis nga góor, góor rek moo koy fay. Mi ngi nii toog, su ma indi woon sama siwo bi teg, mënoon na ne ma tàndaak nay lii ak lii ak lii, ana li des. Mais loolu bu amee, li may wax Yàlla bu ma egg, yoonam nekku si. Man maay duggi, maay dem, maay ñëw, maay dox, maay wax. Gis nga ko ba nii nii, boo waxee mun la Tata Ndaak waxal. Tata Nabou, li nga séenu yal na nga ko jot. Sa lii ngay liggéey nii, yal na nga dund man la ba dépassé fii. Ñaanal naa leen yéen ñëpp nag, ñaanal xale, yal na leen Yàlla may réussir. Ñaanal Papa Dia bu baax a baax moom tamit, ndax moom tamit lépp lu ñu xewle ma nga ca. Mi ngi nii moom Papa Dia, tàyyiwul sonn, moom dafa may wax rek, mais moom mii tàyyiwul sonn. Gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, ñëpp, ñëpp. Gërëm parents d'élèves yi, gërëm Fa Ndiong mi nga xam ne mooy parent d'élève bi, moom it gërëm naa ko bu baax a baax a baax, mooy présidente bi, présidente parents d'élèves. Maa ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla. Li ñu sémb yëpp daal, yal na ko Yàlla eggale ci jàmm ak salaam.
Tur ak sa sant, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla def jàmm. Lépp lu ñuy séntu lu ne rek, Yàlla nañ ci jot. Rawatina ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy tuut tànk yi. Nee naa leen tuut tànk, képp ku koy jàppale ku ne rek, sa bopp nga jàppale, ndax ñoom xamuñu dara, ay muuminu Yàlla lañ. Yow Tata Ndak, yow kenn amul sa fay. Man ba ma fi dalee am élève du tey, depuis si Jaara la ba léegi nii, te ñaan naa Yàlla dugal fi leneen. Assane bu mu fi jaaree tamit zéro faute. Nee naa képp kuy jàppale xale yi ku ne rek yaa ngi si yoon, ndax xale yi dañ naan toujours dañuy dem case ba, dañuy foo, dañuy foo. Déedéet, foowuñu de, dañuy jàng de, ndax am na yoo xamante ne yow ñu ngi la koy xamal, yow waajur bi, te yow xamoo ko. Yu bëri ñu ngi leen koy xamal fii ci biir case bi te xamuñu ko. Te képp ku génnee fii case bi dem primaire, dalay leer ni la moyenne bi muy am, yow ñi ko jàngul amuñu ko. Te képp ku leen jàppale rek, jàppale ngeen sa bopp. Tata Nabou, yow ñu ngi lay gërëm bu baax, yow tamit ak Papa Dia mii. Ñun daal amuñu seen fay. Man mii damaa ñàkk fayda sax, ka bëriwul lu may ñëw si case bi, wóor na Yàlla. Depuis démb la ma Tata Nabou woo, waaye dama amoon xat-xat yu ma nekk rek moo ma tee ñëw. Bon, moo tax gisoo leen ma fi si soobu léegi, waaye maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant, leen ñaanal Yàlla bu baax a baax. Bépp programme bu ñu am, wóor na Yàlla dañ may woo, nu mu gàtt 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 dinañ ma woo. Neex na trop si xol, waaye nag damay ñaanal rek, ñaanal naa ñëpp, yal na ni Yàlla jàppale ñun ñëpp si barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal tamit sama sang bii nga xamante ne moom la ñu marraine, lii mu am nii tey. Nee naa Awa moom kooku zéro faute, wóor na Yàlla. Awa Gaye Jigo rek ci ay mbokkam. Nee naa kooku moom dañ koy teg nee rek te di ko ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla jàppale mu teewalaat fi muy ñii samay ñaari sang di Um Fall Jigo. Ñoom Yàllaa ma leen cëralee loolu. Kon nag dama leen di ñaanal Yàlla, sama sang yi fu ngeen séentu fu ne rek, yal na leen Yàlla yokkal ba mu gën a kawe ci barke Muhammad. Nee naa leen case bi yal na dund ba ñu dolli ci yeneen salle yi nga xamante ni ñëpp si yokku. Laa la wax ni suñu bokkal bi dañuy ñaan Yàlla mu avancé si kanam, Yàlla na dem ci kanam a kanam, ci kaw ci kanam si lu baax, yal na ko Yàlla def ci barke Muhammad.
Xamante ni bii ñoo nekk fii ci case bi, ndax nag Yàlla dafa def nit boo ko wóoluwul doo ko dénk sa doom, te wóolu leen moo tax ñu leen di jox suñuy doom. Yéen la ñu ëpp sax lu ñuy nekkal ci ñun, mais nag gis nañu yor bi seexlu mu leen suñuy doom, jàppal nga leen, téye nga leen. Ñi ngi leen di gërëm ci loolu, di wax rek ni teraanga moom du wees. Yal na Yàlla def ba nga xamante ni bi yéen ñëpp daa ngeen aji màkk, yéen ñëpp ngeen nekk ci teraanga ba sax ci ba Yàlla def jàmm. Donc ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant Ndaak yow ak Tata Nabou, ndax xale yi ku ci am benn sa kër rek xam nga lu ci ne. Yéen nag ngeen far dajale kër yëpp indi téye. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci muñ beeg jàpp bi ak jàppale bi. Yal na Yàlla yokk, yal na Yàlla yokk, amiin.
Gërëm walla sant yow ak Nabou nag, seen ànd nag moom mooy loolu rek. Yal na leen Yàlla jàppale, yal na leen Yàlla saxal seen place bii ba la ngeen ci bëgg Yàlla may leen ko, may leen gudd fan gu ànd ak wér.
Wallaay, ba ngeen fekkee ci seen njaboot yëpp, ba xale yi màgg, ba affaire bi yokku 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 ba passé fii. Jërëjëf.
Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm nag Nabou ak Tata Ndaag mi. Xale yi éduqué nañ leen éducation bu baax. Man nanu ñoom daal dañ leen di gërëm rek, ndaxte daal yar nañ leen te ña ngi leen di jàngal. Jardin dafa baax, il faut ngeen indi seen doom yi si jardin bi, ndaxte daan leen yar, te bu ñu demee ci école bi noonu la noo xamee lu nooy jàng, ndaxte danoo kii. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Tata Ndaa ak Tata Nabou lay gërëm, ndax lu nekk mënal nan ma ko, surtout sama alima mi gën xiiful, marul, tilimul, froissé wul. Billaay, Yàlla xam na ko. Li ma leen di ñaanal, lu nu bëgg seen xol, yal na leen ko Yàlla defal si barke darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi leen koy ñaanal bu baax a baax, di ko ñaanal ñëpp nag. Wax ji nag laa mënewul nag. Jërëjëf.
Maa la defal nii waay.